Faslun li ab dog la, dog boobu moom day jàngale xalam. Ndegam damir moo nekk ci faslu bi nga weesu, kon da ci teg xalam, ndax gannaaw bu damir jàllee xalam moo gën a leer ci maarifa yi. Al xalamu xalam nawxaani yaari xeet la. Shaxsiyun ko jug jëmm. Am na xalam boo xam ne day nekk xalam ci jëmm, nga xam ne boo ko waxee jëmm jooju rek lay daal di tegtale. Moo tax mu naa wax woo moom maa mooy la nga xam ne wadiha tëraleef na ko li shay in ñeel dara bi xëy ni ci jëmmam, xam ne laa yatanaawalu du yootu xayrahu lu dul moom. Xalami jëmm mooy joo xam ne dañ ko wax ngir jëmm, nga xam ne suñ ko waxee jëmm jooju rek lay daal tegtale, ku bokkut ak moom daal di génn. Ka saydin niki sayd, sayd day xalam boo xam ne xalam la ci doomi aadama ju góor, xam ne boo nee saydun rek ci arab yi ñu xam ne nit ku góor ku tudd saydun ngay wax. Bari na sax ñu tudd sayd rek waaye du tee mu ràññi ko. Wa fatimata ak fatimata, boo nee fatimata itam ñu xam ne ku jigéen ku tudd fatima ngay wax. Wa makkata ak makka, makka moom day xalam ci dëkk, xam ne boo ko waxee ñu xam ne dëkku makka ngay wax. Wa shadd xamin ak shadd xam, shadd xam day xalam ci gëléem, boo ko waxee rek ñu xam ne gëléem ngay wax. Wa qaran ak qaran, qaran moom daa nekk xalam ci giir, daa am giir goo xam ne qaran lañ ko daan tuddee, nga xam ne wali yi ñu wax uwaysu al qaran yi sax dañ koy askan jëme ci giir googu. Wa jinsiyun ak ko ju xeet, jinsi yu mooy xalam boo xam ne boo ko waxee xeetu lëm lay tegtale, moom du wane jenn jëm rek ba ñaar, waaye xeetu lëm lay tegtale. Waxoo moom maa mooy la nga xam ne wadixa tëraleef na ko li jinsi ñeel aw xeet minal ajnaas ci xeet yi, ka usaamata ni ki usaamata lil asadi ñeel xeetu gaynde, wa tuxaalata ak tuxaalata li saala bi ñeel xeetu kundu, wa du'aalata ak du'aalata li di bi ñeel xeetu till, wa ummi iriyatin ak ummi iriyatin bil xaqra bi ñeel xeetu jiit. Nee na xalam boo xam ne xalam la ci xeet moom mooy baat boo xam ne boo ko waxee day tegtale mboolem xeet wa, nga xam ne jëmm joo ci gis rek ci xeet ba mën koo wooye loola te doo juum. Mel ne usaamatu biñ ko waxee xeetu gaynde rek lañ ci jublu, gaynde goo gis mën nga ko wooye usaamatu, te xam nga ne saydun moom nit la waaye du ko seen mën koo wooye saydun, kon ràññale baa ngoo ko. Ba tey tuxaalatu xeetu kundu lañ ci jublu, kundu goo gis mën nga ko wooye tuxaalatu. Du'aalatu moom it xeetu tillu lañ ci jublu, ba till goo gis mën ko wooye du'aala. Ummu xiryatin dafa doon dàkkental ci jiit, xam ne jiit joo seen rek mën koo wooye ummu xirya, ummu xiryat. Defe naa bu dee ci wolof mënees na koo tudde ndox suuf, nga ndox suuf mel ne baat la boo xam ne xalam la ci xeetu jaan, xam ne boo xasee wax ñu xam ne jaan ngay wax, waaye jaan joo gis rek mën nga ne lii ndox suuf la, benn jegoo ku bàyyi sa morom. Moo tax mu naa waxoo moom fil maanaa ci maanaa kan nakirat mi ngi mel ni nakira, li annahu ngir naka moom shaa'ihun aji siiw la fii jinsihi ci xeetam. Nee na baat bi ci boppam mooy doon xalam nii ci ràññikoom ak lu leeram, waaye maxnaay moom nakira la, ndax dafa daj mboolem xeet wa te koo ci gis mën nga ko wooyee. Fa taqul da nga mën a wax li kulli asadin ñeel gépp gaynde raaytahu goog gis nga ko ne haza lii usaamatu gaynde la muqbilan mbir mi aji dëgmal si. Gaynde boo gis rek mën nga ne haza usaamatu, da cee teg muqbilan jooju muy xaal nag ci usaamatu, wane ne usaamatu mahrifa la ndax xalam la. Wayan qasimu dana séddalikoo al xalamu xalam aydan ba tey ilasmin jëm ci aw tur wa kunyat aku dàkkental wa laqabin ak laqab. Nee na bu la neexee ci wet xalam mën nga koo séddale ñetti xaaj: xalam bu ñu wooyee ne mooy tur wa, ak bu ñu wooyee ne mooy dàkkental wa, ak bu ñu wooyee ne mooy laqab ba. Daañu wax lan mooy laqab. Laqab nag des na ko wax sant bu dee ci suñu wax yi léegi wi ne diw njaay mooy santam, dañuy jublu ne laqabam laqaboo njaay mooy santam mooy njaay. Fal ismu tur wa kama masal naa mi ngi mel nan misaale woon ka saydin ni ki saydin wa usaamata ak usaamata. Al ismu moom mooy la nga xam ne moom la kooku tudd dëgg-dëgg, xam ne moo di aw turam, mel ne saydun mooy turum it kooku, usaamatu ba tey noonu. Wal kunyatu kunyatu nag maa mooy la nga xam ne suddirat tàmbaleef na ko bi abin ci baatu abu aw ummin wala ummu, ka abi bakrin ni ki abi bakrin wa ummi kulsoomin ak ummi kulsoomin wa abil xaaris ak abil xaaris li asadi ñeel gaynde wa ummi xiryatin ak ummi xiryatin lil xaqra bi ñeel jiit. Maanaam kunyatu moom mooy xalam boo xam daa tàmbalee abu nangam, aboo nangam wala ummu nangam, mën naa doon nit, mën naa doon lu bokkut ak nit.
Abu Bakarin ak Ummu Kalsoom. Abu Bakarin nit la, Ummu Kalsoom tam day jigéen waaye nit la. Waaye Abul Xaaris moom daañu ko wax dàkkantale ko gaynde. Ummu Xayriya tam daañu ko wax dàkkantale jiit, dàkkantale ko jiit, nga xam ne yooyu moom duñu doomi aadama. Waaye xalam bu tàmbalee aboo nangam wala Ummu nangam rek xamal ni mooy kunyatu. Wala laqabu laqab nag maa mooy la nga xam ne ashhara xamle na bi rifati musammaahu ci yëkkatikuk darajak lañ ko wooyee, mooy lañ ko tuddee. Ka zeynil haabidin, ni ki zeynil haabidin muy firi taaru way jaamu ña. Aw bi daxati yi wala ci sippikuk darajaam, ka battata ni ki battata bi firi kanaara, wa an fi naaxati ak an fu naaxa bakkanum naaga. Naaga mooy gëléem bu jigéen. Laqab moom mooy loo xam ne kooku tudd ko waaye dañ ko koy wax, te buñ ko waxee benn mu yëkkati darajaam mbaa mu suufeel darajaam. Mel ne Seynul Haabidin kuñ ko wooyee xam nga dafa rafet, dafa neex, wala Muhyi Diin wala Jalaalu Diin wala Bahrul Xulum wala Xaadimu Rasul ji ñuy wax sëriñ bi, ñu mel noonu laqab la. Mën naa nekk nag luy sippi darajaam, mel ne battatu bi firi kanaara kuñ koy wooyee, wala an fu naaxa. An fu naaxa nee nañ tey xale boo xam ne baayam daa reyen ak gëléem, yaayam ne ko demal mu jox ma saa wàll. Ba mu dikkee nag fekk baayam joxe ba mu des bopp ba, ne ko jël bopp yot ko, mu jël ay loxoom dugal ci bakkanum bopp ba nag di dir diri nag. Loolu ci lañ tàmbalee ba di ko tuddee an fu naaxa, di ko ko wooye moom xale boobee. Xam loolu moo di sababus di koy wax, kon loolu laqab la ci moom. Wa iza ci tamaxa ndem tase na al ismu lisim wal laqabu ak laqab, wajaba kon war taqirul laqabi yeexe laqab ba fil afsaxi ci la gën a rafet. Maanaam nam tudd dëgg-dëgg mooy aw turam ak laqabam buñ tasee, kon nee na day war nga jiital tur wa mujjee laqab ba. Ci kaw nag bu fekkee kenn ka dafa doon ñaari baat yuñ boole muy benn. Li xam nga Seynul Haabidin ji nga wax laqab la waaye ñaari baat la, toggal laafe la. Mel ne jaa dikk na zaydun saydun zeynul haabidin taarub jaamukati Yàlla yi. Kooku daa tudd Zayd, xam ne mooy aw turam. Zeynul Haabidin nag moo doon laqabam. Yu yaar buñ tasee kon na ngay njëkkee saydun mu jiitu, xam ne moo tax saydun moo njëkk di faaxil jaa ba noppi jiitu. Ko defee zeynu topp ci moom di badal nag tey laaf alxaabidina. Loolu wax naa wa yekkoon dana nekk al laqabu laqab ba taabi xan di aji topp lil ismi ñeel lisim ba fi ihraab ci ihraab ba. Maanaam laqab bi nga mujj andi bu dikkee day topp lisim ba ci ihraab ba, mooy day nekk badal ci moom mbaa muy atfu bayaan. Xam nga ne badal nag moom gën a miin. Illa ida kaana ndare ndeem nekk na ñoom ñaar mufradayni diyaari mufrad. Buñ nee mufrad ci bunt bi mooy loo xam ne du ñaari baat ñoo boole muy benn, maanaam daal lépp loo xam nekkul toggale daafe, nekkul toggale jaxasi, nekkul toggale wéere rek, loolu mufrad lañ koy wooyee fii. Su fekkee nag na kooku tudd ak nañ koy laqabale ku ci nekk benn baat nga xam ne ku ci nekk benn baat nga waaye nekkoo baat bi ñu toggale muy ñaar. Su boobaa kon faye ji bu day war idaafatul ismi laafal lisim ba ila laqab bi jëm ci laqab ba, maanaam nga jël baat ba nga xam ne moo tur wa boole ko laqab ba, laqab ba nekk mudaaf ilayhi maa xawlahu ci moom. Naxu saidu kursin, mel ne saidu kurs. Saidu mooy tur wi, kurs ci saan mbuus lay firi, mooy laqab ji. Xam nga ne said benn baat la, kurs benn baat la, loolu luñ jublu ci ne ku ci nekk mufrad nga ndax nekkoo luñ toggale. Su boobaa da nga jël tur wi muy saidu laaf ko jëme ci kursin, ko defee kursin yi nekk mudaaf ilayhi maa xawlahu ci moom. Wala parti ba deetu toftale nag baynal kunyati nekk diggante dàkkental wal ismi ak tur. Xanaa soo bëggoon a boole na kooku tudd ak nañ koy dàkkentale, dëkk bu fekkee moom dafa tudd Ahmadu ba noppi ñu koy dàkkentale Abo Muhammad, kon nu la neex nga koy tegalee, bu la neexee ne Ahmadu Abo Muhammad, bu la neexee ne Abo Muhammad Ahmadu. Wala baynal kunyati du jaageen diggante itam dàkkental wala laqabi ak laqab. Ba tey nañ koy dàkkentale ak laqabam ba tey noo ko tegalee rek baax na. Ne koo xam ne fa dañ koy laqabale Zeynul Habidin mooy laqabam, di ko dàkkentale Abo Muhammad. Kon bu la neexee jiital Abo Muhammad doo cee teg Zeynul Habidin, bu la neexee njëkkee Zeynul Habidin doo caa teg Abo Muhammad. Wayen xasimu dana séddale ko alxalamu xalam aydan ba tey ilaa mufrad jëm ci mufrad ba murakkabin ak bu ñu toggale. Ba tey nee na ci wet bu la neexee ne xalam ñaari xaaj la, xalam bu nekk benn baat ak xalam bu nekk ñaari baat yoo boole muy benn. Fal mufradu mufrad ma ka saydin mooy lu mel ni saydin wa xinda ak xinda. Xam nga saydun benn baat la, xinda benn baat la. Lu mel noonu dañ koy wooye mufrad, ndax buntu bi moom loo fi gis toggalewuñ ko rek, nekkul toggale daafi, nekkul toggale jaxasi, nekkul toggale wéere, dañ koy wooye mufrad.
Wal murakkabu lu ñu toggale salaasatu aqsaamin ñetti xaaj la. Murakkabu lu ñu toggale idaafiyun bi ko jug laafe ka Abdullahi mel ne Abdullahi wa Abdurrahmaani ak Abdurrahman wa jamihil kuna ak mboolem dàkkental yi. Nee na toggale ñetti xaaj lañ, ñu ngi ko jàng ci tomb ya. Toggale idaafi mooy benn bi, ki Abdullahi, Abdurrahman, Abdul Quddus, Abdurrahim. Toggale idaafi niñ koy xamee rek mooy bi nga xam ne ihraab bi day feeñ ci baat bu njëkk bi, bu ñaari moom day taxoo rek nekk mudaaf ilayhi. Mboolem dàkkental yi mel ni abo nangam ak Ummu nangam moom lañu, ndax Ummu ji wala Abu ji rek mooy soppi ko ci ihraab bi, waaye la ci topp moom mudaaf ilayhi lay doon. Wa murakkabun ak lu ñu toggalee mas jiyun li ko jaxase ka ba la bakkan. Kabun ak lu ñu toggalee mas jiyun li ko jaxase ka ba la bakkani ki ba la bakka wa xadara mawta ak xadara mawta wa siiba wayhi ak siiba wayhi. Ba tey nag toggale jaxase ci la ci toggale la bokk. Moom mooy boo boolee ñaari baat yoo xam ne ihraab ba day feeñe ca ba ci mujj, bu njëkk bi du ci feeñe, ne baax la bakka ci bakku ji la ihraab bi feeñe, du feeñe ci baax la ji. Xadara mawta it noonu. Siiba wayhi nag moom la, waaye dañ koy binaa ci kasara. Saa yoo xam ne toggale jaxase ba wayhi moo ci mujj, dañ koy binaa ci kasara faaw. Mel ne nafta wayhi am na ni siiba wayhi amee, waaye dañuy binaa ci kasara ñoom. Su ko defee nag kooku mooy toggale jaxase. Wa murakkabun ak lu ñu toggale isnaadiyun luy ko jóg wéere. Toggale wéere mooy wax bu daanu. Waaw, toggale wéere boobu nag wax bu daanu yi mën nga ko wooye kenn mbaa lenn ba mujj mu soppi ku tur. Boobaa na li doon xalam mu nekk murakkabun isnaadiyun. Ka baraxa naxruhu, mel ne baraxa naxruhu, ne baraxa melxatina naxruhu pett xam, baraxa melxatina naxruhu pott xam, pottax mooy xóot xóot bi nekk ci dënn. Loolu moo doon cosaan ci prime baat yi, waaye dañ ko mujj di ko wooye góor ba mujj nekk maanaam du turu góor googa. Wa shaaba bi jaaw na xarnaaxaa ñaari wàlli boppam itam, loolu moo doon cosaan li ci prime baat yi, waaye dañu mujj wooye ko jigéen ba mujj mu doon xalam ci jigéen ji. Kon toggale wéere woowu ci cosaan wax bu daal lañu woon, maanaam jumla, waaye gannaaw bi ñu ko wooyee dara ba mujj soppi ko doon xalam ca ku jëkk ki baraxa naxruhu ci góor lay dellu, shaaba xarnaaxaa jigéen lay dellu. Da koy topp niñ tegaloo rek, da nga ne woon damir moo gën a leer ci mboolem maarifa yi, xalam topp ci wax na yooyu yaar. Ismu ishaara mi ci toppaat kon moom la ci ñetteele moom itam. Faslun li ab dog la. Ismul ishaaratu ismu ishaara maa mooy la nga xam ne wadixa tëraleef na ko li mushaarin ñeel lu ñu junj ilayhi jëm ci moom. Ismu ishaara mooy baat yi la sàkkal ngir boo bëggee junj dara fab ko junj ko loola. Waxoo moom daa mooy daa lil mufradi ñeel kenn al muzakkari ku di kuñ góoral. Kenn ku góor rek boo ko bëggee junj daa ngay wax. Man nga ne dara rajuli jile waay, dal kitaabu bi la téere, dal xulaamu filis ngóor, dal baytu bi la nekk, moom daal lu mën doon rek mu xel mu ñàkk xel waaye genn góor la rek za lañ koy junjee. Wa di ak di, wa dihi ak dihi, wa tii ak tii, wa tihi ak tihi, wa taa ak taa lil mufradati ñeel kenn ka al mu annasati ka di kuñ jigéenal. Kenn ku jigéen dong moom daa war lu koy junj, fukki baata koy junj. Di kenn la ci, mën nga ne dil xasidatu bi la xasida, waaw, mën nga ne dil madinatu bi la dëkk, waaw. Dihi noonu la, dihi boobu nag ñett la fi mu toll, ndax dihi ji nga wax benn la, dihi bañ koo bijj muy ñaar, di muy ñett. Tii moom itam des na ko wax jigéen. Tihi itam noonu ñett la fi mu toll, ndax tihi nga bijji ko ak tihi bañ koo bijji ak ti maas ko maas ko nekk. Wa taa ak taa yii boo ko boolee juróom-ñeent lay doon, benn rek lay manqué muy daatu. Daatu des na ko junjee jenn jigéen. Wa daani ak daani lil musanna ñeel lañ tasniya al muzakkari la di luñ góoral fi xaalati rafi ci waxtu rafaawa. Wa dayni ak dayni fi xaalatay nasbi ci yaari mbiri nasab wal jari ak jar. Maanaam nee na boo bëggee junj ñaar ñu góor sàkkal nañ ko baat. Baat boobu nag daa xaw a mel ne bu ñu iraabee tasniya, ndax barab rafaa ba danga koy def alif muy daani ñi de ñaar. Bu dee barabu rafaa, bu dee barabu nasab mbaa barabu xafal na nga def fa yaa, mel ne nga ne dayni ci barabu nasab ak barabu xafal. Des na ko misaal buñ caagee. Wataani ak taani lil musanna ñeel lañ tasniya al mu annasi la di luñ jigéenal fi xaalati rafi ci waxtu rafaawa. Wa tayni ak tayni fi xaalatay nasbi ci yaari mbiri nasab wal jar ak jar. Maanaam boo bëggee junj ñaar ñu jigéen wala waaw, ndax bu dee kenn kay góor kenn kay jigéen moom da nga koy ëppal door kay góor rek junj ko li nga junjee ñaar ñu góor, waaye bu dee ñaari jigéen ñi kese nag moom nga junjee taani.
Bu dee barabu rafaa daal da nga koy def alif muy taani ñi la ñaari jigéen. Bu dee barabu nasab mbaa barabu xafal nag nga ne tey ni. Xëy na ñu misaal ko buñ ci àggee. Wali jam yi ñeel na jam jakaana moo xam nekk na mu zakkaran di lu ñu góoral aw mu ànnasan wala mu luñ jigéenal ulaa i ulaa i bil maddi ci bi jiga xindal xijaas yi yéena fa waa xijaas ya wa bil xasri ak ci xasru ga xindal tamim yi yéena fa waa tamim ya. Nee na boo bëggee junj mbooloo moo xam mu góor la moo xam mu jigéen la benn baat rek la am muy ulaa i. Ulaa i boobu nag boo toppee waa xijaas te ñoom ñoo gën a dëppoonteeg alquran da nga koy bijji ne ulaa i bijji ko. Boo toppee waa tamim da nga koy xasru ne ulaa muy alif góor yanara. Kon baat yaa ngoog. Waaye juus dana dagan duxoolu haay tanbihi dugug haay tanbih xalaa asmail ishaarati ci ismu isaara yi. Am nañu def itam xalasmil ishaarati benn la. Naxu haza mel ne haza gile góor ak wa hazihi jile jigéen ak wa hazani ñi la ñaar ci barabu rafaa ba te fekk ñuy góor ak wa hazayni ci barabu nasab bérébu xafal ak wa haataani ñi la ñaar te ñuy jigéen ci bérébu rafaa wa haatayni ba tey ñi la ñaar jigéen ci bérébu nasab bérébu xafal wa haawulaayi ak haawulaayi ñi. Nee na bu la neexee ismu isaar yi nga waxoon léegi nga dolli ci ha ci njëlbeen ga. Bu dee daa boo ci dollee ha muy haza, zihi boo ci dollee ha muy hazihi, daani boo ci dollee ha muy haadaani muy wéy noonu rek ba ci ulaayi sax boo ci dollee ha muy haulaayi. Wa iza kaana ndem nekk na al mushaaru la ñu junj ilayhi jëm ci moom ba'idan di aji sori alxaq ta nga yéegal ismal ishaarati ismu isaarama kaafan kaaf xarafiyatan guy ko araf te tasarruf goog day soppiku tasarrufal kaaf kem soppiku kaaf ga al ismiyati kay ko jóg lisim bi xasabil muxaatabi ci kem kañu wàqanteel. Waaw, nee na nag bu la neexee ismu isaarama ndegam jël sax nga naa bu la neexee da ngay wax ne bu fekkee la ngay junj dafa sori da nga cey def mandarga mu wane ne kon li ngay junj sori na. Su digg doo moom kaaf rek nga ci yokk. Kaaf googu nag kaafu xitaab la waaye day soppiku ni kaafu damir di soppikoo, ndax xam nga kaafu damir day doon ka góor gi ki jigéen ji kuma ñaar ñi nga jàkkaar lool kum mbooloo mu góor mi kun mbooloo mu jigéen mi. Kaaf gi itam noonu lay soppikoo ci kem ka ngay wàqanteel di ko wan. Mel ne boo nee ko zaaka loolee sax yow góor gi daa fekk ki ngay junj di ko wan moom muy góor nga ne ko zaaka. Ak zaaki loolee sax yow jigéen ji mooy day fekk ki ngay junj bëgg mu xool di ko wan muy jigéen. Zaakuma loolee seen yéen ñaar wa zaakum loolee seen yéen mbooloom góor mi wa zaakunna loolee seen yéen mbooloom jigéen mi. Waaye joos na dagan an tasira nga dolli xablaxaa ci njëkk kaaf gi laaman laam. Maanaam bu fekkee la ngay junj dafa sori sori bu digg doomu rek kaaf rek nga ci yokk mi ne nga weesu. Bu fekkee daa sori bu baax na nga boole ca laam bala nga andi kaaf gi laam jiitu ko. Nahu zalika wa zaliki wa zalikuma wa zalikum wa zalikunna. Loolu moo tax bi misaal ihraab bi wax naa laam gi laam sori la, kaaf gi arfu xitaabin la. Boo nee za muy lii rek, boo nee zaaka muy loolee, boo nee zalika nag muy loo lële nga xam ne muy gën a sori. Wala tadxulu du dugg allaamu laam nga fil musanna ci la ñu tasniye wala fil jamhi du caagéen ci jamhu ja fii loxati mën ci wax yi nu ka nga xam ne maddahoo bijj na ko. Nee na tasniye bi muy zaani wala taani moom du am laam, kenn du wax zaani li kuma mbaa taani li kuma. Jamhu bi tam boo toppee waa Xijaas ñi koy bijj muy ulaayi du am laam, kenn du wax ulaayi lika, déedéet ulaayi lika laam du ci am. Wa innama tadxulu naka dana dugg fii maa ci ñoom ñaar xaalatul bux di ci waxtu sori wa alkaafu kaaf. Lu mu sori sori moom bu dee tasniye wala jamhu bi kaaf rek nga cay jokk. Naxu zaanikuma wa taanikuma wa ulaayika yem ci kaaf bi rek waaye bu ci boole laam. Wa kadhalika naka noonu laa tadxulu du dugg moom laam xalal mufrad ca mufrad ma iza taqaddamat fu ndem xas na ko jiitu xaaw tanbi xaaw yeete. Maanaam boo xasee andi xaa ba noppi laam du mën a ñëwaat. Niki boo nee haza mën ngaa ci jokk kaaf ba tey ne haza ka, waaye laam moom mënta ñëwati nga ne haza lika dañ koy aaye. Moo tax mu naa fa yuqaalu def na wax fii ci moom xaalatul bon ci waxtu sori wa ne hazaaka, waaye bul wax hazalika. Wa yushaaru def na junj ilal makaani jëm ci béréb alqaribu bi aji jege bi xunaa ci xunaa fii aw haa xunaa wala haa xunaa fii. Maanaam boo bëggee junj béréb te béréb ba jege mën nga wane xunaa muy fii wala nga boole ci haayitan bi muy haa xunaa. Su ihraab nga wax xunaa darfu makaan la ba noppi bu ñëwee lum nasab nga ne day ismuy saara nag te ismuy saara yëpp binaa nañu leen. Mel na ci alquran innaa naka nun xaaxidoona way toog lanu haa xunaa file, xam ne haa xunaa boobu haa bi day nekk haayitan bi xunaa bi nekk darfu makaan lum nasab nga ne day ismuy saara. Innaa moom neen la woon inna naa lay doon, dañoo dagg foofu beneen naa, naa bi nekk li si moom dañ koo dagg ndax noonu yu bari yi lañuy moytandiku ci arab. Bu ko defee waaye nag ku neex itam nga indi ko ne inna naa.
Su ko defee qaaxidoona mooy xabar inna ji rafaay waaw day jam muzakkar moo tax. Wa ilal makaani daañu junj jëme ci béréb albaid bi aju sori bi hunaalika ci huna bi hunaaka ci hunaaka foofee aw haa hunaaka wala haa hunaaka aw hunaalika wala hunaalika foofale aw hanna wala hanna foofale aw hinna wala hinna foofale aw sàmm wala sàmm foofale. Maanaam boo junj béréb bu sori moom bari nay baat. Xunaa ja nga waxoon ci fu jege boo ci dollee kaaf rek mu hunaaka mu baax. Ba tey haa hunaa ja nga waxoon mën na amaat kaaf mu ànd ak xaayitan bi muy haa hunaaka. Bu la neexee boole laam ak kaaf nga wax ni hunaalika ni ki hunaalika ibtuliyal mu'minuuna wa zulziloo zilzaalan shadida. Bu la neexee ne hënnaa maanaam fata alkubeer gi sàddanoon gi mu firi foofule. Bu la neexee ne hinnaa kasara alkubeer gi sàddanoon gi. Bu la neexee ne sàmm foofule. Way jàng sax matlabu shifaay suñ bi dana naa wajaxal lanaa huna wa hënnaa xadda. Hënnaa boobee foofule la muy alaxira, huna fii muy ceddu na. Sàmm it bari na lool ñu koy jëfandikoo ci foofule ci junj bëre bu sori. Ndax wa iza ra'ayta ndeem xool nga sàmm foofule ra'ayta naiman wa mulkan kabiran moo ci topp. Booy i'raab sàmm nga wax ne zarfu makaan la ba noppi lu mu nasaba nga ne day ismu isaara te ismu isaara dinaa leen yi ci des yëpp itam noonu ko waxee. Faslun al ismu lisim al mawsul ba di mawsul maa mooy la nga xam ne iftaqara aajowoona ila silatin jëm ci sila wa xaidin ak xaayit. Al ismu mawsul nee na yow mën a xàmmee ndax day nekk baat boo xam ne li fekk andiloo ko li ñuy wax sila ak xaayit doo mën a xam maxnaama. Mawsul lu ñu jokk lay firi, la nga ciy jokk ngir maxnaam yi mottaliku, boo ko deful du mottaliku, moo tax ñu leen di wooye mawsul. Ci wolof dañ koy firee la nga xam ne mbaa ka nga xam ne yu demee noonu daal, xam ne li fekk andiwoo la cay topp sila ak xaayit kenn du ko mën a xam. Daañu wax lan mooy sila ak xaayit. Wa huwa moom darbaani yaari xeet la, nafsun mawsul mu sell wa mushtarakun ak mu ñu bokkaale. Maanaam yaari xeet la, am na mawsul yoo xam ne ñoom foo leen fekk mawsul la ñu doon, loolu ñu jublu ci nas. Mushtarak nag mooy loo xam ne mën na koo doon tey waaye boo liggéey te mën naa doon leneen lu bokkut ak mawsul. Fa nafsu mawsul mu sell ma tamaaniyatu alfaadin juróom-ñetti baat la. Allazi moo di allazi lil mufradi ñeel kenn al muzakkari ka di kuñ góoral, wallati ak lati lil mufradati ñeel kenn al muannasati ka di kuñ jigéenal. Maanaam soo soxlaa mawsulum genn góor moo xam lu am xel la moo xam amul xel, allazi lay doon. Ni ki boo bëggee wax téere ba nga xam ne al kitaabu allazi, boo bëggoon wax waaja nga xam ne al rajulu allazi nga xam ne door a jàll ca la ca topp nag. Waaye boo soxlaa genn góor daal allazi lay doon. Boo soxlaa jenn jigéen tam nga andi allati, mel ni alfataatu xale bu jigéen ba allati, wala al madinatu.